Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimi Cheikhul Xadim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñi ñuy topp ci Rafah TV, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare. Tey dikkaat ci jotaay yi nga xam ne ñi ngi koy jagleel Jazbul Xulub. Tey nag yaakaar naa ku doon topp bii jàll, ñi ngi mujjee woon ci baytu bi yaasal baqa wal xidam, yaasal baqa wal xidami min ni taqabbal xidami wal turdi za taqaddumi biha muniiral laqami. Yow Yàlla mi nga xam ne yaa fi des, maanaam yaa fi njëkk te yaa fi mujj, amoo foo tàmbalee, amoo foo yem, Yàlla na nga nangu sama liggéey yépp te nga seral ci xolu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi leeral saw yoon. Kon tey ñu war a tàmbale ci zaaka xiyaarul arabi, zaaka munilul arabi, zaaka sabilu talabi, tabibu ahli saqam. Zaaka kookii mu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, xiyaarul arab mooy tànneefu arab yi. Zaaka kookii Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, munilul arab mooy amukaayu aajo yi. Zaaka kookee mu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, sabilu talab mooy yoonu am càkkutéef li, waaye mooy tabibu ahli saqam, doktoorub way jàngoro yi, docteur yi ñi amee jàngoro. Mu ne Yonent bi may wax nag mooy tànneefu arab yi, maanaam biir arab yi bu Yàlla tànnee Ibrahima, tànn ci biir Ibrahima Ismaila, tànn ci biir Ismaila Qurayshin, tànn ci Qurayshin Banu Hasim, ci biir Banu Hasim nag Yonent bi mooy seen tànneef. Arab yépp boo leen boolee, Yonent bi mooy seen tànneef. Loolu day tegtalee ngëneel gum gën ci biir ay mbokkam rek, rawatina nag ñi ci des. Waaye tegtaliwut laneen li nga xam ne yenn arab yi ñu ngi koy junj ci loolu. Wax ju bare bare da ci am. Ñoom dañuy jàpp ne rek Yonent bi ni mu doon ab arab wàcc ci biir arab yi moo tax arab a gën ku dul arab, waaye amul ngëneel lu arab am ci kaw ajam, amul lu ngëneel lu ajam am ci kaw arab, waaye ngëneel moom ragal Yàlla lees koy amee. Donte nag Yàlla yàgg naa tànn ab benn famille di ca wàcce ay nitam ñu baax wala ay wàlliwam wala ay yonentem, waaye day mel ne loola ñu nekkoon ba Yàlla tànn leen ci, buñ ca nekkatut it Yàlla mën na leen a wàcce bañ yées niñ gëne woon. Gis nga Banu Israël toog nañ jamono yu yàgg yàgg yoo xam ne yonent yi wàcc yépp ci ñoom lay wàcc, waaye sun borom dem bam bañ wàcc ñoom yoon wañ awoon, sun borom delloo leen ba ca asfala saafiliin, ba sun borom sax da leen di tudd ci Alquran, ñoom yahud yi, di leen misaale am mbaam, di leen misaale am mbaam. Waaw, mathalu lazina xummilu tawrata summa lam yaxmiluha, waaw, kamasali ximaarin yaxmilu asfaara. Kon mel na ne loolu la nga nekk ci njub rek ak ci mbaax mooy li am solo. Waaye biir arab yi kon yonent bi moom moo ca gën, mooy seen tànneef. Yonent boobu it mooy ki nga xam ne ku jaar ci moom te am aajo, sun borom dana la ko fajal, waaye ku sàkku dara ci sun borom faawu nga jaare ci moom, te boo jaaree ci moom sun borom faj ko. Waaye mooy médecin bi nga xam ne mooy docteur bi nga xam ne mooy saafaraal nit ñi seeni jàngoro, rawatina ràggi-ràggi xol yi. Muy julli ci yonent bi nag ne salli, Yàlla na nga julli te moo Yàlla nga dolli xéewal, ala baabil huda, ci buntub njub ba, te mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Naa il mada, kii aji sori aw lef, mooy ki nga xam ne raw na te kenn dootu ko seen rek. Moo lin nadaa, kii méngale ak tab, mooy ki am lu ne gàññi te mën a maye rek. Laysil ida, gayndek noon ya, mooy ki wex xatt ci noon yi ba mel ni gaynde.
Baabil huda, buntub njub, mooy ki nga xam ne ku bëgg a jub faaw nga jaar ci moom. Naa il mada muulin nada laysil ida maaxir rada. Maaxir rada mooy ki nga xam ne day faral ñi ko jublu si, ñi ànd ak moom, da leen di faral alkandew tey ak ëllëg. Maaxir rada, kii aji far alkande. Kon baabil ola, kii buntub kawe, wal karami ak teraanga. Yooyu yëpp ci ay tur la yu ñu jagle Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mooy xiyaarul arab, muniilul arab, sabilu talab, tabibu ahli saqam, baabil huda, naa il mada, muulin nada, laythil ida, maaxir rada, baabil ola wal karami, sallallahu alayhi wa sallam. Muy wax ne wasalliman, ginnaaw dafa waxoon salli, yàlla na nga julli, mu ne wasalliman, yàlla na nga sëlmal, te mooy na nga dolli mucc, alal amin, ci ku wóor ka, mu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Zaaka kookee almakiinu mooy aji yëkkatiku ci daraja, wal matiinu di aji dëgër ja. Zaaka kookii almujiiru mooy aji làqe ji, mooy ki ñuy làqutu, mooy kiy fat, ki ñuy làqu te ku làqu ci moom mu fat la. Wal xamiin mooy aji mérito. Mérito mooy ki nga xam ne daal dafa yelloo, yelloo na bisa sanaa ci wila woy waxtarimi, te nga dolli ko wormaal. Mu ne na nga dolli salaatu ak salaamu nag ci yonent bi nga xam ne mooy buntum njub bi, yonent bi nga xam ne raw na te kenn dootu ko seen ba di ko dab, yonent bi nga xam ne ab tab la bu mën a maye, yonent bi nga xam ne noonu mu mën a mayee ñi ko ñi gëm, noonu la doonee gaynde gu wex xatt ci kaw noonu yi, yonent bi nga xam ne ku ko ànd ak moom moo lay fegal njàqarew, moo lay fegal alkandew tey ak ëllëg. Mooy yonent bi nga xam ne ku bëgg a kawe wala nga bëgg teraanga, moom mooy bunt bi. Mooy yonent bi nga xam ne mooy ku wóor ki. Mooy yonent bi nga xam ne borom daraja ju kawe la, ku dëgër la, waaye ku ñuy làqu la, te ku ñëw ci moom mu làq la, kum làq nga, kum fat nga mucc. Mooy yonent bi nga xam ne fu woy jekke rek ci moom la, ci moom la jekk. Rawatina nag woy wii, moom rek moo méritoo woy wii may woy. Zaaka kookii alwaxiid mooy kenn ka. Boo déggee ñu ne kenn, mooy ku amul moroom rek. Kon zaaka kookee alwaxiid mooy aji ñàkk moroom ja, wal majiid mooy aji tedd ja, wa huwa ta moom almabarru mooy aji baax ja, ku baax la tey baaxal. Wal axiid dafa bokk ci turu yonent bi. Al axiid mooy ku ne caw jubali rek yoonu àjjana, moom ñim jiital te mooy aw xeetam, sori lool sawara. Man mooy ki nga xam ne yaquut dana wommat man ami ci man ka nga xam ne ami gumba na, bistiqaamatin ci ak njub la koy wommate, ilal jinaani jëme ko àjjana. Mu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy ku ñàkk moroom ki nga xam ne ku tedd la, ku baax la, kuy baaxal la, waaye dafa bokk ci ay turam nag al ahit wala al ahyat, benn la. Da nga fekk Ibnu Abbas radiallahu anhuma mu nettali ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee woon na ci alquran maa ngi tudd Muhammad, bu dee ci injil maa ngi tudd Ahmad, bu dee ci tawraat nag maa ngi tudd Ahid wala Ahyat, ndax moom day aw ci digg yoon wi jëm àjjana, mook aw ñoñam, sorile leen yoonu sawara. Moo tax ñu koy tudde al ahid, waaw, ki nga xam ne dafa équilibré ci yoonu àjjana wi te sori lool lu mën a dugal nit sawara, mook aw ñoñam. Tey wommat ku jublu ci moom te xamoo woon dara, boo ñëwee rek topp ko, mu wommat la jëmale àjjana. Salli, yàlla na nga julli, wasallim, te nga sëlmal, yaa xadiir, yow aji am kàttan ji, ala siraajika, ci sa làmp bii nga xam ne almuniir, leer guy leeral la, mooy leeral sa yoon wi. Wa huwa ta moom albashiiru, aji bégle la, wan nasiiru, di aji xuppe, day bégle di xuppe, bi ni xamin, ci ay mbugal, wa niamin, ak ay xéewal. Moom yonent bi aleyhi salaatu wasalaam laay sàkku nga julli ak sëlmal ci moom, yow Yàlla, moom mi nga xam ne moo niit saw yoon, moom mi nga xam ne mooy sa làmp bi nga xam ne ku niitu ci moom gindiku. Moom mooy yonent bi nga xam ne ni mu doonee kuy bégal ñi ko topp ci aljana, noonu la doonee kuy xupp ñi ko nangu te topp ci topp Yàlla, mu leen di xupp ci sawara, mu leen di xupp ci am mbugal. Kon day bashir la bi niamin Waaye nadir la bi ni xamin. Daaka koo kii rasulu raaxati, mooy yonenteb nooflaay bi de. Wa daaka koo kii raxbur raaxati, mooy aji yaatu aw tenq. Wa daaka koo kii sul fasaaxati, mooy borom fasaaxa ba, ku leeru làmmiñ ta mën a wax ju am njariñ la. Daaka koo kii rasulul malxam, yonenteb xare la. Dafa bokk ci ay turam rasulul malaaxim, mooy yonente bi nga xam ne day song ay jihaad ngir dugal nit ñi ci diine sunu borom ji. Day song ay xare, day taxawal ay xare ci yoonu Yàlla ngir taxawal kalimatullah. Mu ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam bii may sàkkul salaatu ak salaamu nag mooy ki nga xam ne mooy yonente bi noflaay bi, moo ñu noppal adduna ak àllaaxira. Mooy yonente bi nga xam ne ku yaatu tenq la, mooy ku mën a maye la rek, ab tab la rek. Waaye kooki mooy borom fasaaxa ba, ku leeru làmmiñ la te rafet ay wax te mën a wax wax ju am njariñ, te ku dul moom moo la ci raw. Mooy yonente bi nga xam ne xare bu ne song na ko, waaye xare bu ne taxawal na ko ngir taxawal diine. Salli, yàlla na nga julli, wa sallim, te nga sëlmal sarmada ba faw, yaa man, yow ki nga xam ne kafaani fegal na ma kamadaa njàqare. Yàlla na nga jullee ko sëlmal alal bahiiji, ci ku taaru ko, Ahmada, turam di Ahmad. Wa kunta, yàlla na nga dollee taxawu, yàlla na nga dollee nekk lii ñeel ma bi na xamin ci ay xéewal ba buy xéewal, ay dolli kuy xéewal. Yàlla na nga julli ak sëlmal, yow sunu boroom mi ma fegal njàqare. Maa ngi sàkku ngay jullee ak sëlmal ci yonente bu taaru bii tudd Ahmad. Boo ci noppee nag, man maa ngi sàkku, man sëriñ bi, nga dolli maa taxawu, dolli maa beral loxo bu baax ci sa xéewal yi. Jammilan, yàlla na nga taaral, yàlla na nga rafetal lii ñeel ma zahiri, sama saahir, wa baatini, ak sama baatin. Wala nga ne jammilan, yàlla na nga taaral lii ñeel ma zahiri, sama bitti, wa baatini, ak sama biir, bi taahiri, ci darajey yonent bi tudd Taahir. Taahir mooy firi aji laab. Yaa maaxiyan, yow mi nga xam ne yaay aji far kabaa'iri, sama bàkkaar yu mag, wala ma mi ak sama bàkkaar yu ndaw, bi jaahihi, ci darajaam moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yow sunu borom, yow mi ma faral bàkkaar yu mag ak yu ndaw, maa ngi lay ñaan nga dollee julli ak sëlmal ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi tudd Taahir. Maa ngi lay ñaan nga sukkandiku ci daraje yonent bi it, rafetalal ma sama saahir, yow rafetal ma sama baatin. Booy dégg nag yu ne yow mi ma faral samay bàkkaar yu mag ak samay bàkkaar yu ndaw, tegtaliwut ci ñoom amuk bàkkaar. Waaye nit lu muy gën di jege sun borom, di gën a xeeb la mu nekkoon, di gën a xeeb fa mu tegoon sun borom, lu ko fa mu tegoon sun borom ca ba mu ko xameegul nii mu ko xamee, di tudde loolu mu weesu ay bàkkaar. Nit lu mu gën a jege sun borom, li nituk ordinaire di def mu doon ay baax baax, ndax xamagut Yàlla nam ko na ko kee xame, kee moom sañu koo def, ndax Yàlla day mel ne loo ko gën di xam, mu lay gën di mën a bañ a jéggal yenn yi. Waaye ñoom ñoo koy tudde ay bàkkaar, waaye ca dëgg-dëgg ñoom ñoo ko jàppee bàkkaar, ndax xasanaatul abraar mooy sayiaatul muqarrabin. Nit ku baax nii rek, nit ku baax koo xam ne mi ngi góorgóorlu ci Yàlla, la muy def tam doon lu rafet lool, luñ koy bindal tiyaaba. Nit ki ko gën a jege Yàlla, loola moom da koy jomma def, ndax jàpp ne lii ay bàkkaar la ci moom. Bàkkaar yooyu nag la sëñ bi wax ne yu mag yeeg yu ndaw yi yépp, yow Yàlla sukkandiku nga ci barke bi yonent bi, ci daraje yonent bi, ba faral ma yépp bàkkaar yu mag ak yu ndaw. Loolu kon lañ bëggoon a indi tey ci jotaay bii. Ni ma ko waxee woon rek bi ñuy tàmbali, da ci bari bayit yoo xam ne dañuy firi rek ci kaw gi, waaye léeg-léeg nga àgg ci baat boo xam ne wala benn ci thématique yi nga xam ne sëriñ bi indi na ko tam am ay wax, la nga ca xam nga jéem koo indi. Kon bu dee tey jii nag loolu lañ indi woon di firi nii rek baat yi ci kaw, muy ay tur yi nga xam ne sëriñ bi da koy tudde yonent bi, te yii di yu siiw, yii di yu nëbbu, di julli ak sëlmal ci moom. Tudd na ko tur yu bari, lim nañ ko léegi, tàmbalee ko ci xiyaarul arab, muniilul arab, sabilu talab, tabibu ahli saqam, baabil huda, naa il mada, muulin nada, laythil ada, maaxir rada, baabil ula wal karam, Al amin, al makin, al matin, al mujir, al xamin. Al xamin bi sa sanaa mooy ki nga xam ne moo mérito ma koy tagg nag. Waaw, al wahid, al majid, al mabarru, al ahit wala al ahyat, yëpp baax na. Tudde ko siraajul munir, tudde ko al bashir, tudde ko an nazir, tudde ko rasulul raaxa, tudde ko raxbul raaxa, tudde ko zul fasaaxa, tudde ko rasulul malham, te siiwoon lool ci arab yi rasulul malahim, tudde ko albahij te mooy Ahmad, tudde ko fi tahir. Yooyu yëpp di tur ay ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Sëriñ bi lim ko di ci julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon buñ ñëwaatee dañuy àggale bayit yooyu rek ba egsi ci maanaam bu jar taxaw, boo xam ne jàpp nañ ne jar naa taxaw, ñu taxaw ci bu baax a baax. Ñoo ngi ñaan Yàlla sëriñ bi nangu lii ñu jubloo liggéey te def ko muy lu am njariñ, te jéggal ñu sunuy rëcc-rëcc, te dimbali ñu it, gàttanul ñu ci liggéey bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiban bila adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiban bila adadi.